Li am Ndofane dafa mosta am ci àdduna. Moo tax maanaam fii lañ gis ku nekk candidat mébét pour nekk maire, ñu fexeel ko jàllul ci liste bi, mu jël nit teg ko, kooku jàll nekk maire. Histoire politique en tout cas ci Sénégal, partout sur le territoire national, mosta am. Dafa am solo ñu firndeel ko. Loolu dañ ciy sant Yàlla. Te Yàlla oote jàmm la. Suñ jégg bu njëkk gannaaw bu ñu sante Yàlla la tàllal loxo ñëpp ñi nga xam ne sax voté luñ ñu, ñu ngi leen di oo pour ñu ànd. Ñi nga xam ne aussi lañ janooloon di bëre, ñu ngi leen di tàllal loxo, ndax tur day wuyu borom. Suñu mouvement bi Ànd Defar lay tudd. Ànd nag woo nañ ci ñëpp, ku ndaw, ku mag, kilifa diine ak kilifa aada. Li nga xam ne nag mooy suñ, parce que bi ñuy dox di campagne 5 at yi ak ci biir campagne bi yëpp, gis nañ ne dëkk bi am na ay gox, ay ruq-ruqaat yoo xam ne dañu am problème mu ndox, dañu am problème mu courant. Waaw, waaye gis nañ aussi ne askan bi jooy na mbiru suuf si ci ni nga xam ne lañ koy doxalee. Te nag bu fekkee ne da ngaa donn dara ci lu jëm ci mbiru nguur, li la war mooy saytu li nga xam ne nga fi fekk balaa ñu laa taqal ci ay njublang yoo xam ne am na ñu ko defoon ñu la jiitu. Kon li ñuy jiital mooy di fokk ñu saytu li nga xam ne lañ ñu jox ay këyit, xool lan moo ci tege ci yoon, danañ ko gërëm, ndax ñun lu nit liggéey muy njëriñu askan bi danañ ko gërëm. Li ci tegewul ci yoon it, danañ fexe ba mu tegal ci yoon, parce que duñ nangu mukk ak yelleefu population Ndofane am ñu ko xam ne dañ koy damm wala dañ koy tuutal. Suuf buñ koy joxee, dañuy def délibération. Gis nañ ne Ndofane dañoo def lotissement yu baree baree bari. Délibération yi am na ñu attribué suuf si sax, dinañ ko auditer. Ñun dinañ auditer suuf si, mooy saytu bi. Saytu ci audit ci olof mooy saytu. Loolu mooy xam ndax kuñ ci daggaloon suuf, fay nga la nga war a fay. Parce que buñ la daggalee suuf, jox la kayit, avant ñu lay jox kayit da ngay dem Kaolack ca trésor ba, nga fay fa Kaolack, jox la quittance, parce que xaalis boobu ñu ngi koy def ci keesu Ndofane. Nga dellu si ñëw ci mairie bi, ñu jël sa quittance, door la defal attribution, maanaam jël sa kayitu kër jox la. Képp koo xam ne nag ci yoon boobu nga aw, yow def nga li nga xam ne moo la war. Waaye képp koo xam ne mu ngi yore suuf nag te tegawul ci yoon boobu, duñ nangu nag ak yelleefu waa Ndofane ay nit jël ko di ko caxat caxatee, ñu koy seetaan, parce que bokk na ci suñu warteef bu njëkk mooy ñu yemale ñëpp, ñi àndoon ak ñun ak ñi àndul ak ñun. Ñun loolu mooy suñu cër.